Ci faram-fàcce, ci dajale ay moyens, ci ut ay ressources humaines yoo xam ne bu ñu la dénkee ëllëg, yor nañu ay mbagg ak ay ak xalaat ak xam-xam bu ñu war a mun a yore ay responsabilité. Loolu ñu mun koo am ci benn parti bu mag a mag boo xam ne du doon nag parti bu am sant, du doon parti Ousmane Sonko, du doon parti Madieye Mbodj, du doon parti Yacine Fall, du doon parti Diallo Diop. Waaye parti la boo xam ne charte yi nga xam ne moom la ñu teg ni mooy àtte parti bi, charte yooyu mooy doxal parti bi. Xam ngeen, ñun ñëpp dañuy jooytu ne problème mu Sénégal bokk na ci ak ñàkk ay institutions yu am doole. Tubaab day wax ni les institutions fortes, c'est les institutions fortes qui tiennent et qui soutiennent un État. Mais même lorsqu'un dictateur est élu, c'est les institutions fortes qui tiennent cet État-là. Ñu jàpp ni bokk na ci jàngoro yi Sénégal mooy amuñu ay institutions yu am doole. Tey lii di Assemblée nationale, ñëpp xam nañ ni prolongement pouvoir exécutif la. Président la bi mooy toog fële, fixé ordre du jour, wax naka la ko buggee, woote ne wote leen, ñu wote, donte baaxul ci réew mi. Loolu dafa wane ni institution yu forte amul. Waaye nag kuy parti politique di woote institution forte ci réew mi, boole ko ci sa programme ba ne suñ ma joxee réew mi, dinañu soppi mbir yi ba Assemblée nationale doon assemblée bi ñëpp di xaar mu jouer rôle ci li ñuy action contrôler, li nga xam ne mooy contrôler action gouvernement, di benn rôle ci bu am solo ci assemblée. Ñaareel bi mooy di voter les lois, di ñaareelu cër bu am solo ci assemblée. Ñetteel bi mooy fonction de représentation, mooy toogal ko askan wi, di xool luy jàngoro askan wi, di ko ko wax. Lii ma wax ni programme politique boo dem ci candidat di ko fa fekk. Waaye nañ ko njëkk a doore ci suñuy parti politique, mooy fexe ba parti politique yi am ay institution yu am doole, ba nga xam ne ka jiite parti bi ñemul yeewu ci nelawam minuit, daal di yoon, daal di dugg ci oto dem pare naan ma ngay négocier yi, te waa parti bi yéeguñu, xamuñu. Nañ ko doore ci parti politique yi ba lépp loo xam ne lu am solo la, war a déterminer fan la parti bi di jëm ak lan mooy décision yu am solo yi, parti bi mën a daje waxtaane ko. Ay niveau am lu nekk, am niveau bu ñu koy waxtaane. Nañ ko doore suñu parti ba parti bi doon parti bu équilibré, mooy ci biir parti bi mu am contre pouvoir. Ñun de Pastef am nañ ko, donte ñu bëri Ousmane Sonko la ñuy gën a ràññee, waaye bu fekkee woon suñu réunion bureau politique, 90% des questions yi discuté, man mi Ousmane Sonko dañ may minoriser, parce que noonu la ñuy doxee. Pastef amul xalif général, démocratie interne la xam. Dañ ko fexe di ko def suñuy parti politique ba nga xam ne benn jëmm du indispensable ci parti politique boobu, parce que li gën a bon ci parti politique mooy ñu identifier ko ci benn jëmm kese, ba nit ki jàpp ni jëmm gii tey buñ ko faagagaloon, parti politique ba fa lay jaare ndax say. Boo gisee li ñuy tuddee les grandes démocraties, entre guillemets, li tax yenn yi jafe fa mooy boo léeg-léeg sax di nga am jafe-jafe wax kan mooy dëgg-dëgg chef parti ba. Léeg-léeg nga am ko. Tey it dinañu fexe ba jëmm yu bari fël ba nga xam ne suñ doon dem élection présidentielle sax, xel dina mën a dem ci ñett wala ñeent wala juróom yoo xam ne kenn ku ne war naa mën a takk ndiggam ne man am naa yéene ci réew mi, am naa gis-gis, ba nit ñi mën a dem di organiser ay primaire. Moo tax ñun ba ñuy sos parti bi 2014, lañu bind ci statut parti bi ni ci tout type d'élection, muy élection locale, muy élection législative, muy élection présidentielle, bu dee am na ñaar wala ñett yu samp seen dënd, dinañu def li ñuy wax primaire. Base bi daal di tànn kan la yaakaar ni kii moo war a gën a mën a incarner parti bi. Kon loolu mooy projet bi li nga xam ne loolu mooy suñu gis-gis ci parti politique. Ñu am yaakaar nag ni ñii nga xam ne ñoom la ñu dolleeku ci ñun, te koo ci jël nag di kilifa goo xam ne amul lu mu war a mën a am complexe ci kenn ci Pastef. Ñii nga xam ne dañoo dolleeku ci ñun, ñun ñu dolleeku ci ñoom.
Parce que loolu mooy fusion, ku nekk am lu mu andi. Ndax Pastef bu soxlawuloon ñi mu àndal tey ba ñu fusionné, du dem ba egsi fii. Waaye ñoom it, bu ñu soxlawuloon Pastef, du ñu sore ñun ba egsi fii. Kon ñii nga xam ne ñoom lañu fusionné tey, jàpp nañ ni kenn ku ne ci ñun dina andil moroomam, wala ñun ñëpp dinañu ànd andil parti bi, waaye andil Sénégal, andil Afrique valeur ajoutée bu ama am solo. Ndax soo jëlee lu mel ni Yoonu Askan Wi, ñu ràññee ci Madiène Mbodj, ràññee ci doyen Alla Kane. Waaye damay jàpp ni sax ndax 2 at a ngi nii ma am secrétaire muy Fatima Mbengue, mais te bokkuñu parti, mu nekk Yoonu Askan Wi, ma nekk Pastef. Kon tey la ñuy doog a bokk parti. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ma tudd leen fii, am parcours yoo xam ne jëm naa ni laata may judd man mii sax taxaw fii di wax, ñoom ñi ngi woon ci champ politique bi. Kon ñooñu tey bu ñu ñëwee ànd ak ñun, valeur ajoutée bu ama am solo la, ndax Pastef soxla woon na ko. Boo jëlee madame Yacine Fall def fi day wax, nga xam ne Sénégal yëpp ràññee nañ ko ci politique, ci plateau yi ak ci débat économique bi. Fu ne mu jaar fa au niveau international ba jël retraite am, tey ñëw ànd ak ñun, ñu ànd ak moom. Jàpp naa ni kooku valeur ajoutée bu ama am solo la, te bokk na ci li gën a améliorer profil yi nga xam ne lu Pastef soxla la. Boo jëlee ki nga xam ne mooy madame Anta Mbengue, di liggéeykat, jigéen bu jàmbaar, nekkoon bitim réew ci biir Afrique, liggéey ko ba ñëpp xam, mu dellu si. Te bi mu dellu si ba léegi ma nga yor otoom di wër, rawatina fee mu dëkk booru Louga, di fa def lu ama am solo. Donc tey su ñëwee, lu rëy a ñëw. Boo jëlee docteur Diallo Diop ak Rassemblement national démocratique, nga xam ne ku leen tudd, tudd le chantre du panafricanisme, le champion de la restitution de la dignité noire, muy le professeur Cheikh Anta Diop. Ñëpp xam nañ ko lu tuuti ba tax Pastef jël décision ni école bi parti nga xam ne ci la ñuy former les militants et les militantes de Pastef et les sympathisants et les sympathisantes, daañu ko tuddee Daara yi Cheikh Anta Diop. Kon tey suñu demee bu war a dajeeg waa kër Cheikh Anta Diop, lu rëy rëy la ci Pastef. Boo jëlee Birame Khoudia Lo, ñëpp ràññee ko it ci plateau yi, am fit, am détermination, di homme de principe, àndoon nag aw ak waa côté bëri, waaye moom ci gisatul lu mu xam, teel na faa jóge ba campagne présidentielle bi ñun ñii la ñëwoon àndal. Kon kooku bu ñëwee lu rëy la. Boo jëlee monsieur le maire Ansoumana Sarr, nee naa ko yow yaa ñu jox le premier maire de Pastef, ndax Pastef 2014 bokkuloon ci élection locale, compétirul, ndax ñoo ngi doon doog a sosu, amuñu woon sax récépissé. Kon amuñu woon, génnuñu ci ak ay maire. Moom ak mouvement am ñuy dox ba gis ni ñoo bokk gis-gis, ñu ñëw ànd ak ñun ci élection présidentielle, am lu rëy rëy lu ñu liggéey fépp ci Sénégal, waaye rawatina ci département Foundiougne. Loolu weesu, ñëw toog gisante ñun, dañoo bëgg a ñëw ànd ak yéen sans condition, parce que jàpp nañu li ñuy def ak li ngeen di def benn la, te mun nañu ànd def ko. Kon tey loolu apport bu rëy rëy la, monsieur le maire. Boo jëlee monsieur Mouhamad Lamine Kaba di mag BG, moom it defe naa bu ñuy dëgmal élection présidentielle la ñu ànd, ñëpp xam ko ci li muy liggéey, rawatina nag ci Parcelles Assainies, di liggéey liggéey bu rafet suñu wet tamit ci bépp fànn ak ci domaine yoo xam ne jarul tudd fii. Kon su ñëwee tey lu bari la. Boo jëlee Mamadou Goudiaby, ñëpp xamoon ko ci syndicaliste Dakar Dem Dikk, muy homme de principe, di ko dëggu. Maa ngi fàttali ko élection présidentielle yi, bu ñëwee dafay ànd ak ñun. Dafa am loo xam ne zone sud bi yëpp moom laa ko confié woon, mu jël lu mat 20 jours.
20 jours yoo xam ne ci àll bi la doon fanaan, dëkk ak dëkk, village ak village, am liggéey bu am solo bu ci def. Kon kooku ak mouvement am Synergie Vision, bu ñu ñëwee, lu am solo la ci ñun. Boo jëlee Fadel Touré, def naa ci moom la ñu waroon doore ci def une minute de prière, ndax semaine passée rek la waaye juróom bu jigéen bàyyee ko fii. Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, yàlla Yàlla xaare ko àjjana. Di ndaw bu am fu la it, man maa ngi xamante moom Assemblée nationale, ndax interprète la fa, yor mouvement am di def liggéey bu am solo. Lii moo tax mu dellu si, waaye boobu ba léegi ma nga ca terrain ba di liggéey, parce que nee na moom terrain bi la gëm te dañu war a waajal élection locale yi. Kon lu am solo la. Alioune Badara Mboup, nit ñi gënoon ko xamee sax ci mouvement citoyen, lépp lu fi nit di xeex ci loo xam ne dàq lu dul dëgg la, xeex injustice la, Alioune Badara mu ngi ci. Xaw ma ñaata yoon lañu dégg jàpp nañu Alioune Badara Mboup. Defe naa Guy Marius Sagna rek ëpp luñ ko jàpp. Kon ku mel noonu nga xam ne nitu engagement la, moom ak mouvement am di Umma, bu ñu ñëwee rejoindre, dañuy dellu sant Yàlla. Idéal bu Mohamed Ayib Daffé, ñoom it defe naa présidentielle ba léegi ñoo ànd, ànd boo xam ne ànd bu loyal la, ànd bu rafet la, muy ku disponible nag. Léeg-léeg sax ñu am ay débat ñuy woote ci télé yi, surtout dans le cadre M2D, ñii ne mënuñoo dem, moom mooy volontaire dem ci télé yi def lu ama am solo. Kon loolu lu am solo la. Noonu laa ko mën a waxee ci Mouhamed Lamine Diatta, nga xam ne moom it engagement am, te gis nañ ko ci événement mars yi ak li ko jiitu, kenn mënu ko natt, mu ciy def liggéey bu rafet, surtout ci wàllu sensibilisation. Noonu la amee ci sama sëriñ, sama xarit, Sëriñ Bassirou Mbacké bi nga xam ne moo yor parti Jot Sa Réew. Jot Sa Réew ñoo ngi ànd depuis élection législative 2017. Moom moomu nekkoon suñu tête de liste départementale bu Mbacké, am taxawaay bu ama am solo. Lu bari loo xam ne yombalal nañ ñu ko ci département Mbacké ak ci commune de Touba, moom liggéey na ci liggéey bu ama am solo. Kon am na ko représenté fii, ndax ma nga président de jury ci correction yi, soutenir it beneen doctorat am semaine passée, ñu ko ciy félicité. Kon kooku su ñëwee tey, ñu war a ànd ñun ñooñu ñëpp. Jàpp naa ni tey def nañu un grand pas de géant, te ci fan yi di ñëw Sénégal dina ko gis, dina ko yëg, parce que dañoo soxlante woon. Am na lu bari lu manqué woon kenn ku ne ci ñun, te bu ñu dajee, def naa dina fàtt bunt yu bëree bëree bëri, moo xam ci wàllu liggéeyu terrain bi, moo xam ci wàllu communication, moo xam ci wàllu massification, parce que politique yooyu kese la. Kon dañuy dellu sant Yàlla ne nag liggéey bi mënoon nañu gën a bëri, mënoon gën a yaatu, ndax liggéeyoon nañ ci lu yàgg yàgg ak suñu mbokk waa MRDS, nga xam ne tey docteur Sall mii nga xam ne teew na ci salle ba, ci parti boobu la bokk, te ba defe naa weer ak genn wàll ci gannaaw moo nekkoon secrétaire général bi. Bokkoon nañu ci liggéey bi. Am na lu tuuti lu ñu war a def ci réglage, ñu nangul leen ko, waaye di ay partenaires yu ama am solo ci li ñuy def lépp ci politique, di nekk ak ñoom ci alliance ak ci coalition ak ñeneen.
Monsieur Matar Sène est invité à lui remettre son foulard. Matar Sène.